Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waaye ki ban stress la war a am bay jaay? Non mais fu sañ la.
Yaa ko jaay jële bi.
Waaw, maa ko jaay, maa ko jaay.
Sama bos ginnaaw suba laa koy.
Ginnaaw suba nga sol nga sañ sa dégg nga tubaab am noo mel nga jekk taalibe Sëriñ Fàllu Mbàkke bi sama yaay.
Abo 235 000 plus 10 000 ah.
Sëñ Fàllu nga doy loolu. Xoolal Jeng des koy dégg waaye këlëb doo ko dégg.
235 000 plus 10 000.
Ku la bañ tubarkalla na kalaame Yàlla, Yàlla la def ni nga mel. Keneen ku ko bëgg it da ngay dégg te doo ko jëm ndax ci toroxte nga dem ndax Yàlla noppi na ci yow. Nañ la def ni la Yàlla def. Nga jekk, nga jongoma, nga taaru, nga xees, nga bil, nga weex, nga def xur.
Jabaru quelqu'un, jabaru borom kilifa gi.
La femme quelqu'un.
Fuu ngi nii, yéen ñi doon laajte foofu, fuu ngi nii. Ñaar ñi nag duñu ànd, duñu jubóo.
Démb niñ ko def bi ma ci kontaanee moom lañ tax.
Xoola fuu musul dóor maam te Pape Cheikh Diallo tey dégg naa mu naan fuu lu tax ngay dóor maam.
Yow yaa mën a waat ne fu Xeex bi.
Musu koo dóor. Xoola xeexul ak moom, deful dara, da koy sosal, dulkat la, mu ngi nii maire bu dóoru ko. Maa ngi dégg Pape Cheikh Diallo naan.
Comme que yow da ngay wax, ngay wax rek.
Waaw.
Ngay wax rek.
Léegi nag live bi kat ba bul jël sa loxo, dóoru ko, defu ko dara.
Ñun amuñu fu ñu waxee.
Waaw, am amuñu fu waaw kay man waaye man maay sa wax kat.
Moo dëkk boori Cambérène.
Man maay porte-parole. Maa ngi dégg Pape Cheikh Diallo naan fu lu tax nga dóor kii. Dóoru ko, mu ngi nii.
Day faj ay
Kii mooy soskat bi, maire tojotoo bi mooy soskat bi.
Kon sama yaram bi lu ko xonk xanaa yow la.
Yow sa yaram bi la ma yow nga xamante ne booy bëtti bëtti comme gaynde.
Maire bu tojotoo ci loolu.
Yow kaay léegi nga ne dóoroo ma.
Dóoru la.
Waa léegi taxawal, taxawal. Saaga nga ma nday wala saaga woo ma nday?
Saaga wala ndey.
Saaga wu la.
Génn.
Mais Maamu Ndaw.
Yàlla rek moo tax nga déglu ma, déedéet.
Waaw, Yàlla rek moo tax may wax, du ma fen.
Waaw.
Man ak yow.
Waxuma la man ak yow de.
Kon man ak kii.
Waaw.
Saaga nga ma nday ba xëcc di xataraay ni danga may dóor wala defoo lool.
Mais loolu yàgg nañ ci, du tey.
Waaw kay.
Xam nga lan laa doon xaar defuma.
Maamu Ndaw, ñaar ni bu ñu ànd ci dëgg foog ñuy reyante.
Waaw, am nañu ci dëgg.
Non, dañu ànd ci dëgg moo tax ñu
Waaw, ñaari ni bu ñu ànd foog ñuy
rey. La neex.
Yaa ngi ni di reyanteeg.
Waaw, bu ma dépassé.
Waaw, tàmbali nga. Yow xam nga moom bu sañsee day fuuy.
Ma la
Xool ma ci kaw, xool ma.
Xool ma ci kaw, waaw waaw. Yaay xanaa nag sa yaram xam naa doog.
Yaramam bu dawul, bu yaram dawul sax moom la.
Sama bopp day métti.
Yow doo ma de, yow man dama rus. Sama orange.
Waaw, dafa nag
Ñaata xaalis bi ñaata la?
Maa ngi dajale mais dama ñaari numéro yi ma wax yan nga nan ak yan nga
Orange Money ñaata Orange Money moo fi am?
Trois Orange Money.
Ñaar dong moo fi am.
369, 418.
Ñaari Wave rek moo fi am léegi.
Ma def ko 727 bi ak 418.
Waaw. Saaga ma nday di ma insulté taxaw di ma sa Ami Njaay ki damaa saaga nday wala saaga ma.
Saaga kay luy loolu.
Ba pare taxaw di xataraay pour dóor ma. Ba pare xoolal kur fañ fii la ma ko dóor fii. Maa ci.
Ah, yaa ngi commencé waat.
Yow sa gaynde gi ngay woote.
Waaye yow Moo ko classé.
da ngay jooy di victimisé wu. Yow da ngay
Xam nga lan moo gën a métti si àdduna? Koo classé. Ba pare yëg nga ni yow, yëg nga ni yow, yëg nga ni moom xam nga fa lay liggéey léegi. Terrain ba.
Waaw, te laa yëg, laa yëg dañ maa woo ne ma dimbali ko rek te Yàlla tax. Sama wér yaay ba moo woo tax ñaañu moo woo.
Yow mbaa xam nga mbaa xam nga ni man mbaa xam nga ni man sama mbaa xam nga ni man sama faiblesse kenn du ci dox te yow loolu leer na.
Ma ne ko naa ko dimbali. Dama koy yërëm. Dama laa yërëm. Dafa da ngaa faible. Yaa ngi nii di jooy di yërëm di yërëm.